Ci la Ibrahima, Oustaz Ibrahima Ndaw doon ñëw ak ñun léegi. Nga xam ne 24 ans la ko bind. Ci dund Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bàyyiwu ci dara. Mu teg ci xasida boo xam ne Alxaaji Ma Abdou Ñang, taalibeem bu mag boobu nga xam ne gis na faydu bi, gis borom faydu bi, te boobu borom faydu feeñagut, bokk na ci mag ñi Yàlla jagle loolu. Muy doomeel Maam Ahmed Boucar mi ñu ma tuddee man. Nga xam ne moom Maam Alaaji ñoo bokkoon daara. Biñ bokkee daara, mu nekkoon magam daaraam, wax nañ ne sax toppal na ko, waaye dafa mujj nekk taalibeem boo xam ne mooy taalibe yi ko gën a gëm. Njabootam yépp topp ko, topp Mawlana Cheikh l'Islam gannaaw gi. Pour dellusiwaat nag ci li nga xam ne mu laa doon wax ci Baye ak bëggam Sénégal. 1966, gis nañ kaamil yu mu doon jàngalu moom Baye ca Medina Kaolack.
Moom Baye.
Ca jumaam ja, juma kaamil yu mu doon jàngalu, kaamil yu bëri la woon. Mawlana Seydi Alioune Cissé, imam ba, xalifaam bu tedd ba, moom la jox ndigal mu jiite kaamil yi. Mu ne ko na nga ko jàng ci sama yéene. Sama yéene mooy gannaaw topp Yàlla ak sàkku ngërëmam moom Yàlla, maa ngi ñaan sama jumaa ji nga may ma, nga ñaan Yàlla may ma ma àggali ko mu mat mel ni Yàlla gërëm, jaam Yàlla yëpp gërëm ko.
Loolu 1966 la.
66. Mu ne ko nga teg ci ñaanal Sénégal, an yugayyira xaala Sénégal ila ahsani xaal duniyan wa diinan wa yaxkumuhul islam. Da nga ñaan Sénégal Yàlla soppi mbiram, soppi situation wu Sénégal, jëme ko ci li gën a baax ci wàllu àddina ak ci wàllu diine, te l'islam atte fi, l'islam dox fi ba faw. Loolu 1966 lañ ko gis muy jàngulu ay kaamil di ñaanal Sénégal. Kooku li mu fi ko Sénégal toll, dëgg-dëgg fu sori la Sénégal, lu sori la ci moom. Da ngay seet koo xam ne, Oustaz Pape Hann, àddina yépp ñoo ko doon xëccoo, moom mu tànn Sénégal ko Yàlla tànnal. Fu mu mën a dem ci àddina rek, mu ngi yàkkamtee ñëpp si waat Sénégal. Wax nañ ne bi mu ne demee Gaana, fekk fa gouverneur u Angleterre bi fa nekkoon ci boobu jamono, daf ko proposé woon mu ñëw dëkk Gaana ak moom, ñu jox ko mbooleem li mu soxla, privilège yëpp. Bàyyi na leen radiallahu anhu, man Sénégal la ma Yàlla tànn, mu laa tànn. Buy réew yi mu daan dem yëpp, buy takk bagaasam, ay mag di jooy naan ko toogal, bul dem. Wa kullama azamtu li raxili yaatu bi xiilin min huna wa xiili. Nee na saa yu ma takkee sama bagage rek, ay mag di jooy.
Nan ko bul dem.
Naan ko bul dem. Mooy leen mënu maa ñàkk dem, ndax Sénégal la ma Yàlla tànnal te awma lu ko.
Allahu akbar.
Kooku foofu la ko Sénégal tolloon. Liggéey lim liggéey nag ci wàllu développement ci jamono bu jafe boobu ma doon wax avant indépendance. Amir Samb, boo demee ci téeréem bi ñuy wax Adabul Arabi Sénégal yi, wax na ne Baye radiallahu anhu amoon na avant l'indépendance lu ëpp 200 tool yoo xam ne dañ ko daf koy bay. Kooku xam nga ne sàqu Sénégal bi participe, contribuer na ci bu baax.
Wallahi.
Développement bi contribuer na ci bu baax. Wax na moom ne am na jamono moo sëñ Modou Moustapha Mbacké, li ñuy produire ci gerte ak dugub, ñoom ñaar rek ñoo ko doon produire ci réew mi. Ba nga xam ne tubaab bi sax buñ bëggaan a dem seeti tool boo xam ne dafa mérité ñu visiter ko, ñaari toolam bu du toolam moom rek, nee na tool yi sëñ Modou Moustapha la. Te loolu son yi ñu ngi fi, bàyyi ci boppam di ko wax. Radiyallahu anhu, mën nañ koo teg sax léegi nga dégg. Coopérative 1947 biñ ko taxawalee, nga gis ne moom ak Cheikh Gaynde Fatma radiallahu anhuma ñoo ci gën a ràññeeku, njëkk cee taxaw taxawaay boo xam ne ni jiite woon ko, am ci taxawaay bu ràññeekoo ràññeeku. Avant l'indépendance, gis nañ ko mu jógee ajam ga 1937 ñibbsi. Bi mu ñibbsee, wax nañ ne tubaab yi comme dañoo ragalee woon xel sëriñ si, ndax Alxaaji Omar Tall mi ngi gis radiallahu anhu mu taal jihaad, ku yëngatu rek, surtout buñ gisee ngay dem bitim réew ak ñëw, dañuy jàpp ne dafa am looy waajal. Bi mu yegsee, liñ ko njëkk a laaj mooy: yow foo jëm ak luy sa yéene ci réew mi ak sa gis-gis lan la? Ba nga xam ndax mbaadu kii dafa bëgg a taal jihaad. Mu ne leen: man sama yitte yëpp mooy former ndaw yi ci diine ak xam-xam, former leen tamit ba ñu am métier, mën a jëriñ seen réew. Nga gis ne kon utal ndaw yi xëy bii tey ñu wax, bàyyi jiitu woon na jamono, waxoon ko bu yàgg. Te loolu boo laajee Malick bu Prodac wax na fan yii nii ne gis na benn étude kii boo xam ne nii archive ci archive yi boo xam ne Baye moo ci wax loolu noonu ba mu ñibbisee ajam gu mag ga 1937.
Radiyallahu. Skey.
Kon li mu liggéey ci développement dafa mel ni du fi xaj, ndax waxtu wi la ñuy kursëg. Ku bëggoon Sénégal la. Wax na ko fa Sénégalu yëwi taxta dhilli muhammadin wa yacbudu rabban jalla sha'nan muwahida fa man zanna shay'an gayra hada fa zannuhu saqimun alilun batilun lan yu ayada.
Skey.
Nee na Sénégal mu ngi ci keppaaru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, ba faw képp ku njortu ne Sénégal mën nga koo yóbbu ci leneen lu dul keppaar, jëlee ko ci keppaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na yow foog nga loo xam ne nii ay caaxaan la te du am mukk.
Sallallahu alayhi wa sallam. Macha Allah.
Kon ku bëggoon liggéey la, ndax dafa xam ne jaamu yàlla mënta wér te àndul ak liggéey.
Dëgg la.
Daan na jàng ay alquran bi, wa ma jaalnaahum jasadan laa yaakuluuna taama wa ma kaanu xaalidin. Mu ne koo xam ne mënoo dund te doo xéewlu, lekk naan, war ngaa liggéey. Waaye tamit ku dul koo xam ne mënoo ñàkk a dee, war ngaa jaamu yàlla.
Macha Allah.
Mu ne aaya bi loolu lay jàngale.
Skey.
Noonu la daan firee aaya boobu noonu. Kon taalibe yi mu tàggat leen ci liggéey ba nga xam ne nii ñoom ñëpp dañoo gëm liggéey. Daan leen wax ne liggéey leen, fexe leen ba moom àddina, jekku seen àddina, te bu leen fàtte yàlla, bu leen dara tax a fàtte yàlla. Alal dina yem ci loxo yi, waaye nag xol moom yàlla rek moo ko jagoo, xol yi na ci yàlla rek nekk. Loolu ci la yar taalibe mi moom Mawlana Cheikh radiallahu taala anhu.
Macha Allah. Radiyallahu anhu.
Li mu def ci développement wu Sénégal ak Afrique kenn mënu koo lim. Bëggoon Sénégal, bu demaan sax ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maa ngi gis xasidaam boobu, wa in saalu qad zurtumul qarma aqiba, ma ngi cee wax ne ila Sénégal al muntami li janabihi bihi anshaba dahrul xaunu maxaaliba fa lam tattajih illa ila allahi waxdahu kafaaka thanaa'i daawatan wa mataliba.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne maa ngi jëm Sénégal ga nga xam ne jafe-jafe yaa ngi fa fees dell, nit ñaa ngi sonn, ñàkk gi tar na. Maa ngi lay ñaan, maa ngi wax ne nag Sénégal yow yàlla yaakaarul ku may yow, yàlla wéeruwut ci kenn ku may yow, kon suqalil réew mi. Kon kooku bëggoon Sénégal la, ku bëggoon Afrique la, panafricaniste bu mag la boo xam ne boole na xeeti africain yëpp. Tey li ñuy tawat ci réew mi, di ko tawat ci àddina bi, mooy boo dantuwante ci ay waaso. Moom rek la woon na problème yooyu, ndax ba muy bokkale africain yi, bokkale Sénégal ak àddina bi du tey.
Macha Allah.
Nigéria tey boo fa demee, Yoruba ak Ib ak Awsa daawuñ jaaroo taal, waaye tey ña ngay mayante soxna, ña ngay nawlo ay giir lañ, ay waaw, ay comme tukulóor tey ak séeréer, di nga ibbo yi noonu, xeet yu bëri lañ, katakuli yi, jarma yi, ñooñu ñëpp xeet yooyu yëpp ñu ngi ko topp.
Maanaam ay giir la dafa mel ni kon tukulóor ak séeréer ci réew mi.
Wax na ko moom, moo ko waxal boppam, nee na ixtalafat alsunuhum wal aqdu muttaxidun xaqan li rabbil hamdu.
Oh.
Seen làkk yi uute na.
والعقد متحد حقا لربي الحمد.
San.
أولهم حوصى وأهل جرما كساك دقمبا والغير فيهم عما وجاءني يربا كذاك موسي ووانقرا وجاءني منفرسي ككاك كتكلي وفرفروا أتوا كساك جنجا ومن الفيض رووا وأهل قرما بلنغا فلاقا ووالا أقصوا عني ولا قرنسي جاءوا وكساس ولوبي برهوتغاتي فأصالوا نسبي باتر أدرفتي قبائل شقوهم قدم التجان قائلي المدفع الكبير يرمي من بعيدين يعني مقامه المكتم الفريد. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Xeet yooyu mu lim ne moo leen bokkale takkee leen ci baatu laa ilaaha illallah,
Macha Allah. Ca ta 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 ta.
muy xeet yu bëree yu limoo limoo limu. Ñoom ñëpp ne na naan nañ ci faydu tijaani bi nga xam ne àddina yëpp a ngi ci naan, mu indil ñu ko moom. Mu lim leen ñoom xeet yooyu noonu ne Cheikh na Tijaani radiallahu anhu mi borom faydu bi mi waxoon ne madfaul kabiru yarmi min baid, nee na kanu gu mag gi bu tàkkee fu sori lay dal.
Radiyallahu anhu. Skey.
Koosi ak Tayba ak Sénégal ak fa sore na, Waaye xam nañ ne Cheikh radiallahu anhu mayam gi ni mu bëbbee fii nii, bëbbeewu ko fenn.
Macha Allah.
Loolu la doon junj ci baytu boobu. Kon takkee na xeet yi ba nga xam ne tey amuñ sax ci rek bokk ak ñun Sénégal ci pas-pas, waaye bokk ak ñun deret. Ndax tey ñu ci bëri ñu ngi ñëw fii Sénégal di fi jël ay soxna ci doomi Mawlana Cheikh Ibrahim yi. Da ngay dem Nigeria fekk fa koo xam ne dafay làkk Awsa, bokk ca xeet woo fekk sëti baay la wala sëti am na ay waay ay mbokk fii Sénégal, deret Sénégal. Mauritanie nga gis fa ñu weex tàll ñoo xam ne nii genn wàllu sénégalais lañ, genn wàllu mauritanien lañ. Dégg nga, boo demee Tchad noonu, Niger noonu, fépp foo mën a dem ba Ghana, ñu ngi jël ay soxna fii ci Sénégal ak Sénégal ci Sénégal. Loolu liggéeyam bu rëy la. Boo demee tey Médinaam gi, mbooleem làkk yi ngay dégg ñu fay tontu, ñu ko fay làkk. Làkk boo fa tànt, boo fa làkk ñu tontu la, parce que dañuy wax ne dëkku borom jamono làkk yëpp lañ fay wax, làkk boo làkk rek ñu tontu la. Loolu liggéeyam la bu mu liggéey bu rëy rëy rëy, bokkale xeet yi. Kon yaakaar naa kooku li mu liggéeyal Afrique, liggéeyal ko Sénégal, liggéeyal ko monde islamique, liggéeyal ko monde entier, kenn mënu koo lim. Te war nañ koo jëriñoo baax a baax a baax njàngaleem ak li nga xam ne ni moom mooy liggéeyam. Ndax tey problème yi ñuy jànkuwanteeg ci réew mi yëpp, buñ dellu woon ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahima ak dundam, dinañ ko mën a solutionné. Loolu laa bëggoon a mottali ci wàllu point boobu. Des na nag lu bëri, waaye temps bee tax. Bu ko defee ñu jéem a ñëw ci liggéeyam, tukkeem, wala ma bàyyi la yow nga xam ne yaay laaj, loo ma laaj rek ma jëm ci indi incha Allahu tontu.
Daanaka point bi si topp sax.